Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. 15 ci weeru Rajab doonoon na bés bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye gane see woon àdduna, ba tax nag ñu amal ab forum économique, muy nag ndaje koom gu am solo foofulee ca diwaan bu Taïba Niassène, ci teewaayu kilifa yi ak kuréelu pa Ansaaru Din ñu fa doon waxtaanee lu jëm nag ci wàllub koom-koom gi, mbay tamit nag daal di cay gën a fës. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. 2 fanu ndaje la ñu doon amal nag fii ci diwaan bu Kaolack, mu jëm nag ci luwaa bu ñeyal nag wàllub sàmm ak mbay, mu jëm nag ci li nga xamante ne bii moo di jafe-jafe yi nga xam ne baykat yeeg sàmmkat yi dañu koy am, mu jëm ci ay jafe-jafe yi problème. Waaye tamit nag ñu bëgg caa toftal lu jëm it tamit nag ci wàllub napp gi. Ba tax na 2 fanub ndaje googulee waxtaane nañ fa lu jëm ci nan nañ cay taxawee ba daal di cay indi saafara. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Lu addu am nag tontu dina ca am gannaaw nag ba ay ruumandaat, waaye tamit nag turam fëse yi tamit nag ci kopparub réew mi, mu jëm ci ki nga xamante ne bii moo di Farba Ngom, daal di nay génn janoo ak askan wi, daal di addu ca tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Waaye tamit nag joxoñ baaraam ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye ak ilimaanu jëwrinam di Ousmane Sonko ci seenu taxawaay ci réew mi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di àjjuma 17 ci weeru janvier atum 2025. Njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ndaje la ñu doon amal nag ca diwaan bu Taïba Niassène, muy forum économique di wàllub koom, mu nekkoon nag 15 ci weeru rajab, tombe woon nag bis bi nga xam ne ci la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye gane see woon àdduna. Ci wàllub nag forum boobule ñu waxtaanee ca ci wàllub koom-koom ak itamit nag wàllub alam gi, wàllub mbay, waaye itamit nag wàllub finance. Mu nekkoon ndaje bu am solo ci mbooloo mu takku, ay kilifa ak itamit nag kilifa yu bàyyeekoo ci kuréelu pa Ansaaru Diin. Ndaje googuleeg Cheikh Tidiane Diagne.
Forum bi ñu ngi ko jagleeloon wàllu koom ci Taïba Niassène, 15 ci weeru rajab, mu dégale woon mbooloo mu takkoo takk moo xamante ne mu ngi woon ci bokk moomeel bi nekk ci dëkk bu sell bi. Ñu doon waxtaanee ñeenti ponk yu ci gënoon fës, bokk na ci wàllug mbay, alam gi, wàllug tàggatu, waaye tamit lu jëm ci wàllug financement. Di xalaatu Jamiyatu Ansaaru Diin, kuréel gi takkee taalibe Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ci àdduna wërngal këpp. Seen gis-gis bokk ci Baye Niass li mu def ci diine ji jamono ji booy nam nopp, ndax ñëpp xam nañu ko, waaye nag li nga xamante ne def na ko ci wàllug jamono ji ñu fësal ko ba taalibe yi daal di kiy royee li ñu mel moo doon cëslaayu ndege mi ni mel. Amadou Samb mooy administrateur bu Jamiyatu Ansaaru Diin.
Forum bi ci lenn la ci activité gàmmu Taïba. Gàmmu liñ ci gënoon a miin mooy di jàngale diine, waaye dañ jàpp ne activité économique, liggéey génnul ci diine. Liggéey mooy dëgëral diine de façon générale. Moo tax forum bi dajale ay nit ñuy yëngatu ci wàlli koom-koom ak ay kuréel yoo xam ne ñoo leen di dimbale, ñoo leen di jàngal, waaye ñoo leen di financer. Ñooñu ñëpp ñu ngi teew ci ron nag État du Sénégal, nga xam ne même kuréel yooyu yu ci bëri ci moom la ñu dépendre.
Gannaaw bu panélistes yi waxee ba noppi nag, ñi nga xamante ne ñoo di participants yi ñoom tamit dañuy sànni seen kàddu, ku nekk daal di wax sa gis-gis. Habib Thiam di opérateur bu ñu ràññee dëkk ci dëkk bu sell bile.
Ndax GIE moo gën a oyof wala SARL? C'est-à-dire que loolu dañ ci war a mën a waxtaan, seet nan la ñuy organiser nit ñi. Ansaaru Din orienté nit ñi pour ñu dem en SARL. Nga xam ne aussi loolu su ñëwee, ndax accès au crédit bu ñu war a waxtaanee, ban modèle juridique bi nga xam ne moom la ñu war a mën a choisir pour l'accès au crédit pour mu mën a yomb ci opérateur économique yi.
Gannaaw waxtaan yu yaatu ci biir salle de conférence bu mairie bu Taïba Niassène, kilifa yi nag daal nañuy visiter soxna yi nga xamante ne ñoo indi woon seeni meññeef, daal di koy exposé ci barab bi ñu mel. Laaj ak tontu dox seen digganteeg autorité yi.
Femme de la Fayda département de Nioro moo ñëw doon def exposition ci forum économique bi nga xam ne tey jii moom lañ dalal waa tey. Léegi boo gisee am na gerte, moringa am na, am na rat, am na ngeer, am na corossol, am na buy, am na gingembre, maanaam jinjeer.
Forum économique bi ñu doon amal ki.
Ci Taïba Niassène ñu jaar ki nag daal di amal visite fi nga xamante ne moom moo di ki tool baay, di initiative bu xalif général bu Faydatu Tiganiya. Li ñu mel nag, li mu mën a jur ci wàll ko koom bëri na lool, bu ñu sukkandekoo ci borom xam-xam yi.
Ne ku leen pousse fii ak 2 at, ñoom ñoo di Sénégal. Lu ma gëm la, parce que xëy na parfois manque de communication rek mooy am, mais ku xam li ngeen di liggéey, xam ne ñoo ñu jar a jàppale ngeen. Te incha Allah, fépp fu ñu dem, fépp fu suñu kàddu mën a àgg ak suñu waxtaan, du ñaan mës a fàtte, incha Allah rabbi.
Première édition forum économique, Jamiyatu Ansaarud-Din daal di koy organiser ci jamono ji nga xamante ne ay waxtu rek moo dox suñu digganteek bés bi ñu jagleel gàmmu ko Taïba Niassène. Forum bi nag, buñ ca jógee, lépp luñ fi waxtaanee des ko xaatim ci bataaxal, jébbal ko nguurub Sénégal ngir ñu xool nan la ñuy def ba gën a jox gëdd lii di wàll ko mbay, waaye tamit utal ndaw ñi xëy, jaarale ko ci Jamiyatu Ansaarud-Din.
Amadou Samb nag moom moo nekk administrateur Jamiyatu Ansaaru Din nag, mu ngay daal di àddu ci forum bi ni ñu ko daal di amalee, mu doon nag lu kuréelu Ansaaru Din yàgg di waajal ba gis sab njëriñ. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Lu ñu waajal la, parce que ci programme mi Jamiyatu Ansaaru Din la bokk, programme économique yi Jamiyatu Ansaaru Din la bokk. Nga xam ne lépp luy liggéey mu ngi ci programme boobu. Tey naam ci mbay la ñu def focus, mbay la ñuy gën di waxtaanee tey, parce que ñu ngi ci bassin arachidier, ñu ngi ci Taïba Niassène, waaye lépp luy koom-koom, lépp luy liggéey mu ngi ci programme économique yi Jamiyatu Ansaaru Din. Loolu mooy forum bi. Def nañ préparation, dinañ def forum bi tey. Gannaaw tey dina am suivi boo xam ne ñu ngi teg sëñ bët déjà ci li ñuy liggéey nii, lan mooy doon njëriñ li. Moo tax suñ dajewaatee déwén, incha Allah, li ñuy tàmbalee mooy wax lan mooy njëriñ li nga xam ne moo juddoo ci forum bi, soog a jublu ci leneen, ay perspectives yoo xam ne dafay dëppoo ak gis-gisi suñ sëriñ, waaye dafay dëppoo tam ak gis-gisi gouvernement Sénégal.
Ñaata panel la ak lu ngeen ci?
Ñeenti panel la. Benn bi mu ngi wax ci kuréel yi nga xam ne ñooy jàppale baykat yi, ñoo leen di jàppale ci anam yu bëri. Ñaareeli forum bi mu ngi jublu ci kuréel yoo xam ne financement la, ñi nga kuréel yi nga xam ne dañuy joxe financement pour mbay mi ak liggéey de façon générale. Ak ñetteeli panel bi mooy kuréel yi nga xam ne formation la ñuy def, jàngal nit ñi. Xam nga liggéey bi pour mu ñoŋ, surtout ci technique yu bees yi, dafay laaj ñu jàngal nit ñi. Di ngeen gis ay structures yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Ñeenteeli forum bi ci tool baay la, dañ koy présenter parce que exemple la pour ñun, war nañ ci jàngee, waaye war nañ dimbalanteeg moom pour mu jëm kanam.
Mouhamed Habib Niass nag moom moo nekk maire bu Taïba Niassène. Ca forum économique ba nag ca Taïba, mu daal di àddu ci solo ndaje bi, waaye tamit nag mu tombe bés bi nga xamante ne bii si la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye gën a si àdduna. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Ñi sant di gërëm, comme ni nga ko waxee, forum économique la, moment fort la pour que nu ñu dajee waxtaan ci suñu biir, parce que juddug Baye Niass moom la ñuy célébrer comme ni nga ko xamee. Waaye boo bëggee ne da ngay màggal juddug Baye Niass, da ngay waxtaan ni mbiri Baye Niass, da nga waxtaan ci mbiram ne xam ne ku yitteem yëpp kowe woon ci jàng, jàngale, waaye aussi liggéey. Te ci biir liggéey boobu mu jiitaloon ci donc mbiram mbay, mu nekkoon ci un modèle, une référence boo xam ne bii moo tax te sax ñuy wax tool Baye. Loolu nag dañuy rafetlu initiative bi nga xam ne waa Jamiyat Ansar Din jël nañ ko pour dire que nag gàmm gi nag fa jot bu ñuy waxtaan ci mbiram Baye aussi ñu waxtaan ci mbiram koom, waaye surtout ci mbiram agriculture. Fexe ba agriculture, comme ni ko waa autorité yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi léegi, fexe ba agriculture nekk donc moteur développement. Loolu nag mu nekk loo xam ne lii ñun dañ ci yàgg donc xalaat di ci gëstu, wax ne toujours fii ci Taïba il faut que donc ni mu nekkee woon référence ci mbiram mbay mu continuer di ko nekk ci, mais nag adapté ko ci contexte actuel, maanaam contexte donc des changements climatiques, contexte boo xam ne bii faudrait que ñuy bay lu gën a baax, lu gën a bëri, waaye fexe aussi ba li ñuy bay ñu mën di ko donc ñoŋal ba mu créer koom, waaye créer jur ay xëy ci biir commune bi, waaye ci biir département bi yëpp.
Bu ñu nee diwaan bu Taïba Niassène, xel dem ci toolu baay. Moo tax it tamit nag forum boobule samp nañ ko itam nag ci wàllub mbay mi ak suqalikoom. Ki nga xamante ne bii moo di Pape Massaer Diop, mooy sous-préfet bu Paoskoto, lañ cey teewlu ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Dañuy sant Yàlla, di sant Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ndax tey dañoo nekk ci dëkkam di Taïba Niassène, di ñaanal au passage xalif général Cheikh Mahi, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér, ba li mu bëgg a liggéeyal waajuram bu tedd boobu mu liggéey ko ci jàmm ak salaam. Déjà dama ne ñi nga xam ne tey ñoo organiser forum bi, ñoom dañuy ñëw mettre en œuvre benn vision boo xam ne mën nañ ne Baye Niass moo ko amoon, parce que déjà moom amoon na xalaat ni 2050 dafa nekk année charnière. Léegi ñoom ñu ñëw def seen première édition tey fii ci Taïba Niassène pour def forum Taïba Niassène, mais forum bi dañ ko centré ci agriculture, parce que dañoo jàpp ne Taïba Niassène, c'est une zone fertile, c'est une zone de production, zone la boo xam ne am na tool bu mag bu ñu tuddee ko toolu Baye Niass, zone la boo xam ne bëri na ay opérateurs économiques, zone la boo xam ne ñi fi nekk liggéey kese la ñu xam. Te loolu dañ koo jëlee ci seen sëriñ, seen yaakaar.
Yaakaar di Baye Niass. Di leen xamal ni forum bi ñun dañ ci am mbégte ñoo ubbi ko ci turu État du Sénégal, mais yemuñu si ubbi ko, dañ leen ne ñun pare nañu pour que vraiment lépp loo xam ne dañ ko tiré comme conclusion ci forum bi, muy vision, muy xalaat, muy lu mën a doon, nañ ñu ko jox ci document. Ñun boobaa lépp lu ci nekk comme recommandation danañ fexe suñu kilifa jot ko, te xam nañu bu kilifa yi jotee benn réponse rek lañ ciy indi, mooy accompagner ko. Au passage mooy féliciter Jamia Ansaroudine, féliciter vraiment le président Cissé Niang, di ko sant bu baax ci taxawaayam. Waaw, li ma doon wax sànq mooy gouvernement bi dafa am politique, te politique boobu aussi boo ko waxee rek mooy ay orientation, mais surtout ay moyens d'action. Orientation xam nañ ko, vision 50 la état fixé, mais avant 2050 dafa am ay défis yoo xam ne moo nekk suñu kanam, muy ci naka la ñuy def ba agriculture bi fii ñu nekk ci xolu Saloum nekk agriculture boo xam ne dafay gën a ñoŋ, dafay gën a baax, dafay gën a am rendement jëm ci population yi. Ci loolu nee naa leen état bi lu mu mën dina ko def pour yokk lu ñu tuddee les intrants, muy semence, muy également engrais. Mais du ñu yem ci loolu, daañu leen encadrer avec les structures d'encadrement. Lépp loo xam ne financement la bu ñu mën a am avec les structures de financement, daañu fexe waxtaan ak ñoom ba ñoom également ñu mën a ñëw financer agriculture, parce que jàpp nañ ne agriculture buñ ko doolelee bu baax rek, développement économique bi nga xam ne moom la ñu bëgg mën nañ ko am facilement, ak surtout les nouveaux défis, changement climatique, érosion yi. Donc bëri na ay défis yoo xam ne moo nekk fii. Donc défis yooyu faaw ñu intégré ko, ut ay solution pour que développement bi mën a am ci wàllu agriculture. Te je pense que loolu état bi xam na ko bu baax a baax a baax.
2 fanu ndaje la ñu doon amal nag fii ci diwaan bu Kaolack ci lu jëm nag ci loi bi ñeeyal wàllub sàmm ak mbay nag. Léegi sax nag ñu bëgg caa toftal wàllub napp ak itamit nag jafe-jafe yi nga xamante ne bii dafay faral di am ci diggante sàmmkat yeek baykat yi. Ñu taxaw ca ba gis ne it tamit nag saafara dina ca am. Ñu def ko nag ci teewaayu kilifa yi nga xamante ne bii ñoo cay yëngu. Kalim Badara Diop.
Ndajeb 2 fan la ñu amaloon nag fii ci dëkk Mbossé Kumba Jigéen bi nag, ñeel li nga xamante ni moo di càmbar jëm ci li nga xam moo di loi d'orientation agro-sylvo-pastorale bi nga xamante ni jëmmaloon nañ ko ci atum 2004. Lépp nag bokk na ci nag tekkee stratégie yoo xamante ni ci wàllum développement la jëm ci li nga xamante ni wàllum mbay ak yeneen yi ni mel. 20 at ci li ni mel nag, ñu amal nag ndaje bi nga xamante ni nag dëkk Mbossé Kumba Jigéen bi nag moo ko dalaloon. Nazirou Sall moom nag moo di président d'administration bu CNCR.
Lu ñu war jàpp rek mooy lu ñu fi indi si Kaolack mooy nguur gi dafa décider nañu xoolaat, càmbaraat loi agro-sylvo-pastorale. Dañu waxoon loi bi su demee ba am 20 at war nañu ko xoolaat, ñu xool effectivement doxalinam benn ñaareel bi askam na yu bees yoo xam ni war nañu ko si yokk. Si loolu nag ñu jàpp war def ay consultation, dem si 14 régions yi di waxtaan ak mbokk yi si mbirum loi bi, si anam jëfinam, si li ñu si war yokk, su fekkee am na même lu ñu si war wàññi ñu def ko.
Ñu war a def nag 14 régions yi nga xam ne ñoom nekk suñu réew di Sénégal. Lépp nag bokk na ci nag leeral baax a baax wàllum suuf si nga xamante ni dañuy faral di gis ni di indi ay jafe-jafe, te nag war na doon li nga xamante ni moo war a participer ci wàllum souveraineté alimentaire.
Ci tur boobu la ñu fiy ñëwee ñun nag, li ñu si gën am lu ñu gis temps bu ñu defee bilan loi bi ñeent la. Am na ay yoo xam ni dañ ko bayoon, par exemple mbirum ñuy napp def ñu ko woon si loi bi, dañ ko bëgg ñu yokk ko. Au lieu ñu wax loi agro-sylvo-pastorale rek, ñu wax loi agro-pastorale halieutique. Mbirum xale yi ñu dugal ko, ñu gën fësal leeral mbirum foncier. Yooyu yëpp dafa nekk ay points yoo xam ni ñu ngay discuter.
Mamour Dramé moom mi nag moo teewaloon nag coopération allemande bi la nag jaarale ko ci kuréel gi di seen suuf, andi na nag ni daañu indi am njàppal bu ama am solo jëmale nag ci fànn bi ni mel.
Ñun lu ñu tax a jóg nag mooy comme ñun dañoo am mission gunge état du Sénégal en matière de gouvernance foncière et des ressources naturelles. Donc révision bi dafa nekk loo xam ne dafa yegsi ci moment boo xam ne projet seen suuf yàgg na ci liggéey ak acteurs yi nga xam ne ñoom la concerné. Donc ñun suñu rôle tey mooy accompagner comité local d'organisation bi ba nga xam ne acteurs yi nekk à la base ñoom ñëpp dinañ mën a sotti seen xalaat ci li ñu dund ak expérience yi ñu jot a dund ak projet seen suuf ci objectif réforme bi ba nga xam ne dinañ ko mën a jëlaale en compte.
Moo xam baykat la wala sàmmkat wala sax yarkat, ñoom ñëpp nag teewoon nañu si ñaari bés yi nga xamante ni nag ay weccu xalaat la woon jëm ci li nga xam moo ñeel lii di loi d'orientation agro-sylvo-pastorale.
Nazirou Sall moom moo nekk président administration CNCR, mu àddu nag ci loi bi ñu woote nag ci wàllub sàmm ak mbay mi, ñu jëfee ko nag te ñoom am nañu ca yaakaar. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Bon, benn bi mooy loi dañ ko war jëf, loi bu ñu woote bu nekk dañ ko war jëf. Ñaareel bi, ñun li ñu fi indi lu xaw bees mooy fexe booy am luy gunge yombin jëfe si ñett la. Benn bi ñu am ay projet de décret, ñaareel bi ñu am ay koppoor lu ñu koy liggéeyee, ñetteel bi effectivement nguur gi nangu jëf ko lool. Si loolu nag ñu ngi koy waxtaan ak ñoom, mais li ñu si gis pour le moment ñu ngi si yoon bu ñu yaakaar suñu continuer si yoon boobu jëf bi dina yomb. Benn firnde mooy conseil agro-sylvo-pastoral musul am te décret am génn na depuis 2007. Nguur gi nee na ni ren naa ko jëf, naa ko wax, naa ko def si fin février, début mars. Yooyu su amee rek jëfin loi ñëw na. Si loolu la ñuy taxaw, am nañu si nag yaakaar, mais ñun ñëpp ñoo si war jàpp. Waa gestion foncière bi, loi bi dafa waxoon 2 at suñu ko voté, 2 at nañuy def réforme foncière. Loolu amul. Lu ñu gën jàpp si gestion foncière rek mooy li ñu si war def mooy nañu dem si réforme am, mais nañu si.
Yóbbaale ñaar xel. Ban pexe la ñuy def lu ñuy réformer ba su lu ñu wax Yàlla moo ñu ko baaxee, mooy suuf, ndox, àll, ñu mën ko aar. Ñaareel bi, ku koy jëfandikoo mu nekk nit boo xam ni lu réforme bu ñuy def du ko perte, parce que kuy béy su amul suuf du mun def dara. Ñetteel bi, ñu fexe suñ koy réformer, ñu xam ni lu yore mbéy Sénégal mooy mbir kër yi, lu ñu tuddee agriculture familiale, ñu sukkandiku si lool pour def réforme. Ñeenteel bi nag mooy lu gën si am solo, loolu yëpp suñu koy defee ñu mun ko jëf mu ànd ak effectivement lu ñu tuddee loi dañ koy jëf. Loolu nag dégg nañu premier ministre nee na daañu dem si soobu si réforme foncière bi. Su demee dee ba convoqué lu ñu koy war a defee, suñu xalaat yëpp lu ñu si amoon daañu ko baaxee nguur gi pour ñu xam ni lii yaakaar nañu suñ ko defee loolu mooy gën si Sénégal, du mooy gën si ñun, mooy gën si Sénégal. Li ñu xaar lool, mais principe yii rek mooy suñu ko nangee rek si loi bi, yaakaar nañu effectivement ñun ñëpp waa Sénégal yëpp daañu am benn jumtuwaay bu ñu yaakaar lii suñu ko jaaree dana gën yombal ñu moom suñu bopp si lekk.
Docteur Cheikh Oumar Ba nag moom moo nekk coordonnateur technique national processus révision nag, mu teewal ñi nga xamante ne bii moo di buntu jëwriñ ji ñu dénk wàllub mbay mi ca ndaje boobule, mu jukki fa ay kàddu, ñu teewlu ko ci micro Aliou Badara Diop.
Ci ndigal ministère de l' agriculture, la souveraineté alimentaire et de l' élevage, pour dem waxtaan ak population yi pour que d' abord càmbar, xoolaat d' abord loi bi fuñ ci toll, lan moo ci baax, lan la ñu war a jubanti, à partir de cela ban proposition la ñu war a teg ci table bi pour que proposition yooyu mu nekk loi bu bees. Moo tax nag nu ñu ko defee, démarche méthodologique bi mooy dañu commencé d' abord def tour du Sénégal. On a def, ñu def test d' abord ci Casamance, Ziguinchor, ñu def test aussi ci Saint-Louis. Ñaari test yooyu moo jàngat bu ñu ci jël moo ñu permettre tey ñu war a dem effectivement ci yeneen gox yi, les 12 régions qui restent, pour couvrir les 14 régions du Sénégal. Ci loolu lu ñu njëkk def mooy def lu ñu woowee consultation citoyenne, mooy jël 2 fan où citoyen lañ ko jagleel. Citoyen nag dafa war a jóge fu ne ñëw mun a waxtaan moom lan la gis ci loi bi, lan la ñu war a améliorer ci loi bi. Bu ñu paree ci loolu, am lu ñu woowee CRD spécial. CRD bi moom mooy tënk lu région bi gis que loolu bu ñu ko defee mun na vraiment améliorer fonctionnement loi bi, mais surtout mun na atteindre le Sénégal souveraineté alimentaire. Comme vous le savez, Sénégal dafa def jéego yu am solo ci wàllum mbay mais gis nañu xaalis bu bari dugal nañ ci, mais problème de rationalisation des investissements se pose, problème aussi d'impact, parce que da ngay gis ni def nañu xaalis bu bari ci mbay, mais tey boo xoolee ci yenn gox yi da ngay laaj mais xaalis boobu fan la dugg. Mais question aujourd'hui, comme nguur bu bees bi dafa wax ni dama bëgg a transparence, dama bëgg a inclusion, ñu ne dañu war a def Sénégal yépp ñu xool pour que benn Sénégalais bañ a gis ne ku bokkul ci processus bi. Mais loolu bu paree, le plus important, c'est que dafa war a nekk ci benn dynamique bu ñu woowee Conseil supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale bu njiit réew mi war a jiite. Wax nañ ko bi fas yéene pour waxtaan ak population yi pour que ñu xool lan moo génn ci consultation, lan mooy demande population yi. À partir là ñu tabax yeneen démarche, et loolu je pense que jéego bu am solo la. Fu may daanelee rek mooy wax leen que processus bi, bu ñu defee aussi consultation régionale, ñu ngi def lu ñu woowee les concertations thématiques. Am nañu thématique par exemple ci modernisation de l'agriculture. Xam nga tey mënoo continuer di bay lu suñu maam doon bay. Su fekkee dañu bëgg effectivement am plus de productivité, dañu war a bàyyi xel ci jumtuwaay yu bees yi, digitalisation, loolu yëpp am na solo.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Gàmmu Taïba Niassène ñu nar koo amal nag nigi suba, nar koo màggal, ba tax na nag lépp lu jëm ci wàllub gàmmu gi, taxawaay gi ak itamit nag li askan wa nar faa soxla, taxaw nañ ci. Bokk ci nag wàllub santé, mu di faju gi. Docteur Ibrahima Diop moom moo nekk nag président commission santé bu COMAF, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Gàmmu gi dañ koy defee benn bërëb bu ñuy wax Taïba Niassène, te Taïba ku ko wax xam ne département Nioro la bokk, te ku wax département Nioro wax district Nioro. Donc district Nioro boobu, médecin bu fa nekk moom mooy coiffé poste de santé Taïba Niassène. D'ailleurs fen dañ ciy profité sax di lancer un appel gouvernement bi pour ñu ériger poste de santé de Taïba Niassène en centre de santé, parce que am nañ ay données yoo xam ne yu bari yoo xam ne suñ bëggee ñun nañ ko teg ci table bi, wane ne war na mën a tax poste de santé boobu ñu transformé ko en centre de santé. Biir Taïba dañ fa bëgg a def ñeenti site de consultation. Si ñeenti sites yooyu, benn bi si maternité bi lay nekk, beneen bi si poste de santé Taïba Niassène, mais ñaar ñu siy yokku dañ bëgg a waxtaan nag clinique privée bu nekk foofu, ñu ñaan ko clinique bi suñu ko mettre à la disposition ak cabinet médical bu fa nekk, ñu dem quatre sites yooyu, parce que suñ ko defee si koñ yi mun nañ ñàkk am endroit adéquat pour def consultation yooyu noonu. Moo tax peut-être dinañ jéem a waxtaan ak ñoom pour ñu am accord pour def quatre sites yooyu. Bu loolu weesoo nag, ba ñu def yooyu yëpp, dafa am côté boo xam ne dafa am importance si gàmmoo gi, mooy côté urgence. Te ñu ngi ñaan chauffeur yi ñu def nànk, parce que su ma nee doon rek seen xel dina am fu mu war a dem, muy accident yi. Ñaan Yàlla nag gàmmoo te accident bu mu am, mais.
Prévenir, c'est mieux que guérir, loolu la ñuy wax. Moo tax ba tey dañuy jël dispositif boo xam ne maanaam axe yi dem Taïba yëpp dañ fay prépositionner ay ambulance. Dinguiraye Taïba mooy gën a intense, ba tax na malgré les jalonnements yi ñu fay def, mais dañuy prépositionner foofu ay ambulance, surtout fajar gi, nit ñi suñuy ñibbi, nga xam ne duñ nelaw. Chauffeur bu ñëw gàmmoo nelawul ba bët set, mu talal otoom war a dem Kaolack. Si loolu nag ñun tamit dañuy jël suñu matuwaay, moo tax ñu jël ay ambulance yoo xam ne dañ koy def axe yi. Léegi suñ ko defee si axe yi, su soog amee ñuy nekk si axe Kaolack Dinguiraye bi, dinañ mën a évacuer directement Kaolack. Dinguiraye Nioro, la même chose, parce que district Nioro bi aussi point de référence lay doon. Donc hôpital, directeur bi bu mu nekkee ci CRD bi dafa jëloon engagement ne lépp luy accident, lépp luy urgence lu ñu andi hôpital El Hadj Ibrahima Niass, man directeur bi dinaa joxe ndigal ba analyse ba consultation, don médicaments yi ñu lay jox, yooyu yëpp dañ koy def gratuite au niveau de l'hôpital. Ñu ngi ñaan vraiment chauffeurs yi ñuy daw nànk.
Dinañu amal itamit nag ay saytu wér-gu-yaram te askan wi duñu fay dara nag foofu lii ca Taïba Niassène. Waaye loolu yëpp itamit nag dafa am lu mu laaj, bokk ci jumtukaay, waaye tamit nag garab ya nga xam ne moom nañ mën a jox askan wi ngir ñu mën koo jëfandikoo. Loolu yëpp itamit nag koom-koom gu takku moom ca nar a tegu, bu ñu sukkandikoo nag ci woyulu kàddu docteur Ibrahima Diop. Cheikh Tidiane Diagne moo taataan ay kàddoom.
Dañuy ñëw nag ne consultation gratuite kenn mënu ko def te du am ay matériel. Si biir matériel yooyu dinañ wax ressources humaines d'abord. Moo tax ñuy lancer un appel à Baye Assistance Médicale. Ñoom chaque gàmmu dinañ ñëw indi seen personnel de santé ñoo xam ne dina bëri ay spécialités yu si nekk si biir ñëw Taïba. Ñu yokku ak ICP yi ma la waxoon noonu, ñun ñëpp ñu lënkaloo doon benn, liggéeyandoo ensemble. Donc su loolu passé aussi, point bu gën a am importance nag si wàllu consultation yi mooy wàllu garab. Nit mënul ñëw consultation te doo am garab. Donc moo tax ñuy naan état bi dotation bu ñu ñaan 5 millions yooyu gaa doyul sax ci Taïba, mais dañ gis ne heure bu ñu laajee ay 10 millions, 15 millions, du ñu ko jox. Chaque année c'était comme ça. Moo tax ñu laaj leen 5 millions de médicaments pour que 5 millions yooyu ñu jox ñu ko, ñu mun a renforcer quatre sites yooyu pour mun a def consultation gratuite boobu noonu, parce que loolu aussi am na solo bu baax a baax a baax a baax. Donc ñuy ñaan nag population bi, comme ni ñu ko waxee, parce que Taïba lañ jógee ko tey def réunion d'évaluation ak préfet bi, parce que ku wax santé wax hygiène, assainissement. Donc foofu dinañ lancer appel aussi ñuy togg togg mu set, di bàyyi xel ci mbana yi, di bàyyi xel ci ndox mi. Su ndox manqué, on ne sait jamais, ñu xool benn camion mooy war a def ndox ak camion bu deful ndox, ñu bañ ko jaawale. Loolu service d'hygiène seen liggéey la. Je pense que dinañ ci liggéey bu baax a baax ak produits périmés yi ñuy jaay ak ci dugal ci biir Taïba ak yooyu yëpp. Je pense service d'hygiène dinañ ci liggéey, dinañ ci travailler, te loolu c'est important, parce que dinaa ko wax nag, waxuma ko ci français, mais dama leen di fàttali am na benn gàmmu bu mosoon a am, mu amoon ay ngénte yu mu amoon côté Taïba, mu amoon intoxication ci soow bi, ba ñu ñëwoon ñëpp Taïba nekkoon ci ngénte yooyu, seen biir dañ doon daw, ba ñu wax ne sax dafa am feebar bu am Taïba Niassène, bu kenn gàmmu ji. Ñu ñëw mujj génn def démentir bi, wane ne intoxication alimentaire la woon. Loolu rappelé naa ko service d'hygiène pour que ñoom tamit suñuy veiller, bu ñuy veiller biir Taïba rek, mais nañuy veiller aussi ci village yi, environnement yi. Su événement amee foofu, nañ dem ñu xool lu ñuy def fa foofu, xool lekk yi, xool lépp balay loolu di ñu dalaat. Loolu aussi préciser nañ ko. Je pense que si wàllu sant daal loolu la woon. Ñaan Yàlla gàmmu gi ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbi alamin.
Gàmmu Taïba, mbooloo mu takku nag di ko teewee, muy màggal nag bés bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye gane see àdduna. Taïba nag doon diwaan bu sell te màgg. Professeur Omar Niass dëkk ca diwaan bu Taïba daal dinay àddu ci anam ba nga xam ne ñoom noonu la ñuy teeroo gan yi, ñu teewlu ko.
Addu si gàmmu Taïba bi ñu jëm, macha Allah, kontaan nañ si parce que ñuy màggal juddu Mawlana Cheikh Ibrahim bi, di tajee di ko ziyaara. Loolu nag waa Taïba ñu doon ñoon duñ def lu may sant si Yàlla, kontaan si lool, si taxawaay bi ñu ñoon taxaw naka jekk wala lu ko raw, taxawaayu am ay gan, bëgg gan ñooñu ñu kontaan, ñu ñëw si jàmm. Lépp luñ man dinañ si taxaw, génn suñuy néeg, jox suñuy gan, bale dëkk bi, defar dëkk bi, taxaw wax dëgg Yàlla nu mu gën a rafetee. Xam ne ñun ñii kat Taïba gi, alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ko dëkkoo, waaye nag ñoom ñëpp ko bokk. Mooy béréb bi nga xam ne comme ni ma déggee imam Cheikh mos koy wax benn bés si benn ziyaara ne wax dëgg béréb yi yëpp, béréb yu màggale mi fu mu génnee àdduna mooy fi ñu ko denc, waaye fi nga xam ne fi la juddoo mooy fi ñu gënal. Te Mawlana Cheikh Ibrahim Taïba Niassène la gënee àddina. Loolu doon ak sant Yàlla. Loolu mooy li nga xam ne moo mëbb ñëpp, ñi xol yi danañ ñëw, ñi jëmm yi danañ ñëw, ñi ñëw si jàmm, ziyaara si si jàmm, dellu si si jàmm. Lépp lu ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko ci ak yokkute. Jafe-jafe yi ñu am yëpp, Yàlla saafara loolu, Yàlla indi gan ñi si jàmm, ñu ñëw si jàmm.
Ñu dalal leen si jàmm, ñu ziyaara ziyaara bu Yàlla nangu, ñu dellu si jàmm. Taïba Niassène ñi ñu ngi waajal, ñu ngi tatagal gan yi. Comité d'organisation bi ñu ngi si bu baax, ñu ngi def li leen war. Wax dëgg Yàlla am dëkk bi tamit ñi nga xam ne ñoo ko dëkkoo, seen mbiri sëriñ la, moo tax dëgg-dëgg bés bi moom mooy defar boppam. Donc ñu ngi wax ñëpp nañu ñëw si jàmm, ñu ngi tatagal ñëpp, danañ tatagal ñëpp incha Allah rabbi. Kontaan si bés bi, ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy fuglu, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, ñu ziar si jàmm, di dellu si jàmm.
Dañuy daal di desandi rek ba léegi sax nag ci wàllub diine ji. Préfet bu Kaolack daal di dajale nag ay këru diine yu takku nag, defal leen li nga xamante ne bii moo di CDD ci xew-xewu diine yi nga xamante ne bii dañu koy amal. Bokk ca nag daara ju mag ja nga xamante ne bii moo nekk ca diwaan bu Bouchoura. Ñu fas yéene itam nag am tijjib kaamil ci 29 ci weeru janvier bi, tëj ko 9 fan ci weeru février, teg ca itam nag amal ca gàmmu gu am solo. CDD waajal jànguk alxuraan ga ca Bouchoura, ki nga xamante ne bii moo di Cheikh Ahmed Tidiane Tall mi nga xam ne moom moo yor comité lu jëm ci wàllub organisation jàngub kaamil googule lañ cay teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Waaw, ay kaamil la, kaamil yoo xam ne dañ koy ubbi le 29 janvier, tëj ko le 9 février ci daara ji ñuy wax Bouchra fii ci Kaolack.
Le 29 janvier.
Lañ koy tijji, de commencé di jàng alquran ak ay dog samedi 8. Ñu bu ñu jullee takkusaan, ñu lal malaanu wasifa. Bu ñu wasifa pare, waxtaan. Timis bu passé, ñu yeewi nit ñi. Guddi ñu ñëwaat gàmmu ak ñoom Abdoulaye Mbaye bu Tivaouane. Bët seen nag dimanche ci la cérémonie de clôture bi.
Mbir mi fan lay amee?
Ci Bouchra, daara Bouchra, ci ginnaaw camp de garde. Ñu ngi gërëm préfet. Dëgg Yàlla, Yàlla may na Kaolack préfet boo xam ne bu mat kilifa, ku baax, ku xam nit, ku mën a masla ak nit. Wax dëgg Yàlla, tey dafa boole ñetti kër diine yoo xam ne dañ leen daan taxale. Dañ daan def CDD Bouchra, CDD kër Cheikh Soumbounou, CDD kër Serigne Babacar Diop. Tey nag mu am xel mu rafet, dajale ñetti kër yëpp, ñu defandoo benn CDD, CDD boo xam ne vraiment mucc na ayib, parce que li ñu war a wax yëpp mooy suñuy soxla ñun Bouchra, 11 fan yi ñuy def, lan lañ soxla. Loolu lépp lañ fi doon wax. Chef de service yëpp nag, préfet woo leen, ñu ñëw, ku ci ne ñu wax la liñ soxla. Ñoom ñëpp nag ñu diggee, amul kenn koo xam ne dig nañu ci loolu rek dinaa leen defal li ngeen bëgg. Ñu ngi koy sant préfet, suñu xel dal na bu baax a baax.
Cheikh Omar Ndiaye addu nag ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bi préfet am na ko ci itam nag seen fa CDD tarib alxuraan boobu lii ca Bouchoura. Waaye tamit nag muy daal di woo ci taalibe ngir ñu gën a mën a am taxawaay. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Xanaa sant ci Yàlla rek, ndax liñ doon xaar am nañ ko fi, mooy chef de service yi ñu soxla woon yëpp. Daanaka mën nga wax ne benn wala ñaar ñoo ci teew, waaye chef de service yi ñu soxla woon yëpp ñëw nañ, te ñoom ñëpp ku ci nekk joxe nga engagement ci li nga mën. Loolu rek lañ doon xaar ci ñoom. Ah, tabaarakallaahu, di sant nag préfet bu baax ci taxawaayam, disponibilité am, taxaw ne taxawee na CDD bi taxawaay bu rafet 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 rafet. Ñu ngi leen di sant daal, liñ doon xaar ci CDD bi daal gis nañ ko ci. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu àgg ci fan ya te Yàlla mottalil ñu ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ku nekk li ci sa yéene, Yàlla matalal la.
Taalibe yi loolu di ñaax.
Waaw, taalibe yi day mooy lii miin nañ ko, miin nañ ko, xam nañ ko. Ay fani jaamu Yàlla la, fani jàng alquran la, fani zikkar la, fan yoo xam ne dañ ciy jaamu Yàlla rek la. Kon lañ leen di ñaaxee ñoom mbokki taalibe yi, di suñuy mbokk, di mbokki taalibe yi, lañ leen di ñaaxee mooy liggéey bañ daan def xam nañ ko, ñu def ko na ko boromam bëggee woon, te mooy def ko rek te Yàlla tax, ñaanal réew mi, ñaanal addina bi. Loolu daal la ñuy ñaax taalibe yi, ñu gën a amaat taxawaay, gën a amaat pas-pas, te bépp jëf ju ñuy def nag la koy lal lay base ba mooy discipline, yar. Kon ñu ngi ci gën a soññ ñëpp ak ci taxawaay yi. Loolu daal lañ leen di ñaax, di leen sant bu baax yéen waa Alfayda. Jazakumullahu anna xayran.
Beneen CRD yi tamit nag ak préfet bu Kaolack mu di ziar Sumbunu kawoon nag ñu amal ceeb CRD bi ak préfet ci wàllum waajaay bi ak lépp loo xamante ne bii rek soxal na ziar boobule. Ci tamit nag teewaay ziar bi nag ci seen CDD boobule, ki leen teewal mu di Cheikh Baye Kane mi nga xam ne moom moo jiite comité lu jëm ci wàllum organisation ziar boobule. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Badara Diop.
Ziar la en même temps Kazu Rajab.
Fan la?
Fass Kahone, kër Alaaji Cheikh Soumboulou. Maa ngi toog ak taxaw ak ni rakku xalifa di sëñ Ibrahima Soumboulou.
Ngeen ñëwoon CDD ci préfet bi mu jàpp.
Ñu am ci mbégte ndax vraiment teeru nañu teeru ànd ak yar ak teggin, ba pare ak déglu ñu bu baax, wax suñu doléance ak li ñu namm suñu xew-xew. Wax dëgg Yàlla, tontu nuñ tontu ba nga xam ni am nañ si yaakaar bu baax a baax. Et ñu koy gërëm di ko sant ndax bare na ay jotaay yu ñu daan dem, mais moom melokaanam daal vraiment bu ñu soñoon fu ñu amee ci jotaay yu mel nii rek daje ku mel ni moom, ndax dana yaatal suñu xol, suñu xel gën a dal, te lépp lu nga xam ne lii suñuy mébét la ak suñuy problème danañ koy ñemee wax, du ñu am lu ñu si ragal ak lu ñu si rus. Wax dëgg Yàlla, ubbi nañu bunt yu baax.
Mu mel ni chef de service aussi.
Service de service itam jël nañ seen engagement si lépp li nga xam ne lii suñuy doléance lañ pour ñu taxaw si nu mu gën a rafetee pour jàppale ñu si, ndax leen dafay nekk xew-xew ya nga xam ne yi mbooloo ñoo si ñëw. Mbooloo nag ku ko wax dana wax ay soxla yu bare bare bare. Ay chef de service yi nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax jël nañu engagement ya nga xam ne yi fa tabaarkàlla dal na xel, ndax lu ñëpp soxla bu ñëpp taxawee ne bëgg ittewoo ko du yomb, waaye nag bu fekkee ne demee nañ si ak xel rek, Yàlla mën na def teraanga, lépp sotti si jàmm ak salaam. Li ñu ñaax taalibe yi rek mooy ñun ñëpp nañu ànd xam ne suñu bopp la ñuy liggéeyal, ndax kuy jaamu Yàlla sa bopp ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla kenn lu dul ku nekk li nga loo def si jaamu Yàlla sa bopp nga ko defal. Li ñuy ñaan taalibe yi mooy ñu ànd ñoom ñëpp yar ak teggin, te waar wi benn la. Bu ñuy béy toolu lislaam la ñuy béy, toolu lislaam nag bu naatee jullit yëpp ñoo si am teraanga, toolu lislaam bu fekkee set na jullit yëpp lay noppal. Kon ñu ñaan Yàlla daal réew mi ak jullit yi ak taalibe yi ñu gën a góorgóorlu nekk benn, topp ndigalu suñu sëriñ yi nga xam ne ñu ngi teg si siraatal mustaqim.
Bés bi kañ la?
Le 27 ak le 28 janvier bii. Waaw, Fass Kahone si ndigalu Cheikh Omar Soumbonou.
Gannaaw nag bu wàccub kaamil ba ca Bouchra wàccee itam nag dañu coy daal di toftal ziaru Aynu Maani ci tamit waajtaay boobule ba tax na ñoom it amal nañu CDD ak ki nga xamante ne bii moo di préfet bu Kaolack, Pape Samba Wade, bokk ca organisation wu ziar boobule lañ ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Waaye liggéey bi nga xam ne si moom la Serigne Babacar Diop def moo nekk 57 édition ci lañ nekk nii. Nga xam ne si Bousra la ko àndal, Bousra defee bu jeexal rek moom mu commencé. At mu nekk ñu def ko bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi. Loolu la ñuy ñaan, ñuy ñaan Yàlla mbooloo mi yëpp ñu ñëw fekkee ko, def ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm, ñaanal réew mi, ñaanal jullitu Yàlla yi fi nekk yëpp. Loolu rek lañ ciy sàkku at mu nekk. Waaw, waa kër Serigne Maam Abdoul Aziz la, Alaaj Malick rek. Maam Abdoul Aziz moo ko teg foofu, tudde foofu ay numaadi. Njabootam yëpp a ngi foofu: Serigne Moustapha, Serigne Abdoul Aziz Diop, Serigne Modou Fata ak Serigne Moussa Diop ak Serigne Ibrahima Diop. Ñooñu ñëpp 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 ña nga fa. Maanaam kaamil 8 fan la. 8 fan dañuy commencé le 9, le 16 lay jeex, mooy dimanche.
Tey ngeen ñëwoon def CDD bi.
Waaw, ñu ñëwoon ci préfet bi tey def CDD bi. Def nañ ko, alhamdulilah, sant Yàlla, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci te àggale ko ci jàmm. Alhamdulilah, xanaa sant ci Yàlla bu baax a baax rek. Préfet bi tubaarkàlla, maanaam ni mu ko defee nga xam ne ñetti kër yëpp la boole, ni comme ni ko sëriñ bi waxee, ñetti kër yëpp la boole, boole ko benn yoon def ko. Sant nañ ci, am dañ ci yaakaar bu baax a baax.
Besoin yi.
Waaw, bu say sant, waaw, moom lañ am yaakaar. Maanaam lim ko dana jafe nag, parce que li ñuy bëgg ci kii bi la ñuy bëgg, ay bëgg chaise, bëgg courant, bëgg ndox, bëgg garab, loolu yëpp, bëgg sécurité, loolu yëpp dañ ko bëgg, bëgg ko ñu defal foofu ba mu set, feebar du fa am, dara du fa am. Loolu la ñuy ñaan suñ borom, loolu yëpp lañ ko bëgg dafa bari. Waaye dañuy demandé rek di ñaan suñ borom mu jàppal ñu nag ba Yàlla sottal ko yëpp ñu am ko. Wax dëgg Yàlla am na ci yaakaar.
Kàddu koy ñaax ñi nga xam moo di taalibe yi war a ñëw, lan lay doon?
Xanaa ma ñaanal leen ñu ñëw ci jàmm rek, fekk fi jàmm, delluwaat ci jàmm. Yàlla nangu ñaan gi ñu fi ñaan yëpp, Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu génnee ko nag ci wàllub àtte gi réewub Sénégal, mu jëm nag ci lu jëm ci wàllu peine de mort, mu ñëm nag ci ku faat bakkan ñu daal di lay faat. Mu nekkoon mbir moo xamante ne bii voté woon nañ ko nag ca penc ma ba fexe ne réewum Sénégal luwaawam doxeetuta noonu. Waaye jamono ji ñu gis ne jëf ju ñaaw yi ñu ngi faral di gën di bëri, rawatina itam nag faat bakkan yi nga xamante ne bii ñu ngi daal di tegaloo, ba tax na askan wi ñu ngi tàmbaliwaat di ko jukkiwaat ngir di sàkkuwaat ci nag Sénégal dugalaat ci ay luwaayam li nga xamante ne bii moo di peine de mort, mooy ku faat bakkan ñu faat la. Taxaw seetlu bekk Ndeye Fatou Cissé.
10 fan ci weeru décembre atum 2004 le Sénégal aboliroon, maanaam supprimé ci ay atem lii di peine de mort, gannaaw ba ay député voté projet de loi boobee. Sénégal nag daal di jaaree foofee bokk ci réew yi nga xam ne ci àdduna bi dañoo fa xas xeetu daan boobee. Bu dee ne bu njëkk faat bakkan bokkul woon ci li nga xam ne mooy ëlëm askan wi, tey bari na ay nit yu ñàkk seen bakkan ndax nit ñi ñoom moo fa jaar daal di yamale seen dund, moo xam dañu ko jaarale ci fetal, paaka, jaasi, dóor yu jéggi dayoo ni yeneen i mbir, ni ay moyens yu ñuy utiliser. Egg na sax ba ci yenn xeetu accident yi am ci tali bi ak ay comportement ci tayeef yoo xam ne nag suñu ko rafetaloon na jëfee code de la route, li mu nit ya cay faatu bu ñàkkut it mën naa néew lool. Yàlla nekku rey te tey kon débat mën na caa ñàkk.
Balaa dara da xew, dañoo war a xam ne Yàlla mooy arxamu rahimina. Yàlla moo tuddee boppam raxmaanu, kii yërëme. Raxmaanu mooy kii xéewal, waaye raxmaanu te mooy kii yërëme. Waaye moo wax boppam ne ana wa an arxamu rahimina, kuy yërëm rek maa la gën a mën a yërëm.
Kon nag Yàlla mi nga xam ne moo la bind, gën laa xam lu nekk, mbir mu nekk moo xam lay conséquence, mu nga xam ne wax na ne ci suuratu wa shamsi ne na fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fala yaxaafu uqbaaha. Ñooñu Yàlla alag na leen te ragalul conséquence. Yàlla ragalul conséquence. Yàlla mu conséquence, Yàlla du ko ragal, parce que xam ne lu nekk lay mujj ga bala moo tàmbali ak bu fin ak la ci yëpp moom Yàlla xam ne moo tax Yàlla ragalul conséquence.
Équilibre social, état de droit, respect dignité, intégrité physique, préservation de la vie, ay baat la ci nasaraan. La muy undu nag weesuwul ak dund gu ñoŋ, fonk lool doomu aadama ak lépp la nga xamante ni moom moo koy jëmmal.
Yàlla wax ci Alquran: wa lakum fi qisaasi xayaatun. Bu fekkee ne ku damm bañ ñu damm sa bañ, ku buqi bët nit ñu buqi sa bët, ku rey nit ñu rey la, Yàlla mu ne da ngeen mën a dund, da ngeen fi nekk.
Ki bind ñëpp kon moo njëkk a doon régulateur social, Oustaz Bassirou Thiam.
Yàlla mu dafa fasaa Yàlla wa lakum fil qisaasi xayaatu, mu jeex. Su ngeen di fayu, bu fekkee ne ku def nangam ñu def ko, ku damm bañ a nit ñu damm sa bañ, ku buqi bët nit ñu buqi sa bët, ku dagg loxo nit ñu dagg sa loxo, ku rey nit ñu rey la, da ngeen fi nekk. Ci lay société bi amee jàmm. Te Yàlla mooy arhamu raahimiin, Yàlla moo ñu bind. Kon leneen nag, yeneen tëraleen àddina, kooku leneen la, loolu tëraleen Machiavel la. Waaw, ni yooyu ñu wax droit de l'homme, bu dee droit de l'homme kay, kon gannaaw kii rey nga ko, dañ laa war a rey. Waaye nag tëraleen ne àddina lii nag moom àddina la, àddina la, loolu na ñoo xam ne ci la ñuy dund. Moo tax ñooñu tamit seen doxaleen ba eleen ko. Waaye boo demee ci réew yu mag yi, ay Amérique ak yooyu, am na yoo xam ne boo ko reyee dañ lay rey. Boo demee Égypte, am na yoo xam ne boo reyee rek ñu rey la. Gannaaw wóor na wóor Yàlla kii bu ma ko reyee duñ ma rey, nga xam ne da ngay daw sa jébbal sa bopp police, mucc, kenn du la rey. Waaye boo xamoon ne boo reyee ñu rey la, doo rey. Waaw, bu ko defee ne lu yëpp nag la ko jiitu mooy nit ki nañ ko jàngal, nañ ko yar. Rey beeg yëpp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla moo ma yar, rafetal sama yar. Kon waajur yi ñoom tamit, balaa ngay ay rey ak dóoranteeg fayoog yëpp, nañ la yar, yar la jaarale ci daara Alquran, jaarale ci mag ñu baax ñi, jaarale ci sëriñ su baax yi ñu ngi fi ba léegi, ñu yar la ba nga xam ne dañ def sa xol bi loo xam ne bu ëllëgee yenn yi sax da nga koy rus.
15e législature bu Sénégal, ci jamono joo xam ne nag réew maa ngi yëngu ci rythme reddition des comptes, te xel mën a jàpp ne nag loolee yamul rek file ci àdduna, ndax moom Assemblée nationale bu tey dina taxaw ngir indi coppite yi nga xam ne nag Sénégalais yi ñi ngi koy xaar ci moom.
Fu kàddu jibee nag, tontu dina ci am, rawatina mbir moo xamante ni bii daanaka ñëpp ñu ngi koy daal di waxtaanee gannaaw nag mbirum kopparu réew mi bi ñu ne daal turam laalee na ca. Moom Farba Ngom nag daal dinay génn janoo ak askan wi, daal di àddu ca mbir moomu li, waaye tamit nag àddu ci lu jëm ci malaanu kiiraayam gi nga xam ne gëm na ne daal dañu koo bëgg a ñori ci kawam. Kàddu Farba Ngom lañ cay teewlu.
Ma ne damaa bëgg ngeen bind. Xam nga ku ragal ñu génne la say waar, day fekk kaddu yi nga doon yëkkati newul dégg la ci yow wala li ngay wax tegoo ko fenn. Incha Allah laa la wax, Assemblée nationale bi ñuy bëgg instrumentaliser dindi sama immunité parlementaire, population ginnaaw sénégalais yi ak allié ak APR ñoo ma ko joxoon. Léegi nag Assemblée nationale ak magistrat pôle financier ñi nga xam ne utiliser nañ leen ci wàllu politique. Le temps est devant nous, l'histoire nous dira que projet bii ci wàllu justice dinañ ko évaluer, lan moo ci xew. Wax bi jarul gudd, lu bëri dina ci xew loo xam ne histoire Sénégal dina ko retenir, maa la ko wax. Te tamit man mi nga xam ne ni ko maître Moussa Bocar Thiam waxee, ñu tàmbalee seen poursuite ci l'honorable député Farba Ngom, na la leen les ministres qui ont été nommés ou des DG, incha Allahu rabbi, yéen ñi nga xam ne la ñu dénkoon responsabilité wala situation publique, am ngeen ndam. Ka man Farba Ngom, bu ñuy wax tey wàllu immunité parlementaire, ñi nga xam ne dindi nañu seen immunité parlementaire ci Assemblée nationale, du man kenn, mais buñ ko naree def dinaa ci bokk. Loolu mooy dugal nañ ma histoire, mais histoire bi ma dugal nag, incha Allah rabbi, ndam lañ ci jëlee bu ci Yàlla andee.
Ca wéyalu kàddu Farba Ngom nag, mu nga cay joxoñ njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Faye ak ilimaanu jëwrinam di Ousmane Sonko, ne daal xamuñu bataaxalu Yàlla, ndax nag ñoom lu ñu musta yaakaar seenub àdduna moom moo daal di tegu seenub loxo muy nguur. Wéyalu kàddu Farba Ngom lañ cay teewlu.
Ma wax leen leen tamit, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo comprendre bu may wax te Yàlla tax li ma jàngat ci wàllu seen yorin pouvoir, ils n'ont pas compris message du Yàlla. Xam nga lan mooy message du Yàlla? Wax la dara loo foogut, mu wax la ko, li nga xam ne musoo ko sóoraale wala xalaat ko te déggoo ko. Mooy lan? Laajal ma mooy lan. Ñaar ñooñu, kii nekk président de la République, keneen ki nekk premier ministre. Ousmane Sonko ci wàllu aduna, doxalinam ci wàllu politique, musu woon xalaat ne dina xëy nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye, ndax Bassirou militant la woon. Bassirou Diomaye Faye musu woon xalaat ne ni Yàlla dina ñëw falu nekk président de la République, nga xam ne moom mooy nommé Ousmane Sonko premier ministre.
Loolu mooy message yàlla. Loolu boo ko comprendre, réew mi yàllaa leen ko jox, sénégalais yi jox leen ko. Loolu nag bu amee, da ngay comprendre message yàlla. Suñu borom moo dogal loolu. Bi ñuy créer seen parti, le combat de Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'était élire Ousmane Sonko, def ko président de la République. Est-ce que yàlla nee na waaw? Yàlla nee na déedéet. Bassirou, yow miy jëloon engagement yóbbu Ousmane mu nekk président, yow yaa koy doon. Bassirou mënu woon gëm loolu. Ousmane, yow mi créé woon parti, nekk président du parti, tey yaay nekk premier ministre. Bassirou Diomaye Faye, yàlla woon na boppam. Waay ëllëg tamit buy def dara di ko dogal, du tàggu Ousmane Sonko, du tàggu Bassirou, du tàggu Farba. Man nag sénégalais laa boo xam ne comme tous les sénégalais. Justice soxla ma, mais lu tax man justice du ma soxla? Maay kat ba justice du ma soxla? Mais booy lever immunité parlementaire, du ma juriste comme les avocats que vous voyez ou les avocats de Farba Ngom, ñi nga xam ne demain bu ci yàlla andee am nañu conférence de presse wax ak askan bi ci Café de Rome.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar yi bitim réew di koy doore nag ca réew bu Centre Afrique, wax ci ki nga xam moo di njiitu réew moo nag di Touadéra. Moom jamono toll na mu nga nag ca fa nga xam moo ca réew bu Russie. Lépp na bokk na ci nag jéem a xool nes mu def ba sàmm li nga xam moo di kóllëre gi nga xam am na ci diggante ñaar réew yi di réew bu Centre Afrique ak réew bu Russie. Ginnaaw dalal bu am solo bi nga xamante ne dalal nañ ko nag ci njiit ba kii di Vladimir Poutine, moom mi ne nag waxtu bi toll nag mu ngi jéem a xool nes mën a def nag ba amal lëkkaloo boo xamante ne mucc ayib la, rawatina nag ci pàcc yi bari yoo xamante ni jàpp ne dana doon loo nga xamante ni dana suqali baax a baax réew yi nga xamante ni réew Afrique yi, rawatina Centre Afrique. Ginnaaw nag bu mujj bi nga xam jot nañ ko amal nag ci weeru juillet atum 2023 bi nga xam jot nañ ko génn, mu doonoon nag sommet boo xamante moo ñëwaloon nag réew bu Russie ak réewu Afrique yi.
Xabaar yi bitim réew.
Ca Côte d'Ivoire la ñuy dem, wax ci nag ñenn ci ay ñooñ yoo xam ne ñu ngi jege lool ki nga xam moo fa ne kon élimaanu jëwriñ ji nag di Zoro. Ñoom ñu ne jamono toll na teg nañ leen loxo nag, daan nañu toll nag 2 at yoo xamante ni fa seen tëdd kaso. Ki leen nag di Kandou Soumahoro ak ki nga xam moo di Mamadou Traoré nag doon ay cadre yoo xam ne ñu ngi bokk ci mouvement politique bi nga xamante ni nag ki di njiit ba di Guillaume Soro, moom leen nag moo ko jiite woon nag. Ginnaaw nag bi nga xamante ni tribunal bi jot na nag fësal daan yi nga xamante ne teg nañ ko seen ndodd yi nag, 2 at yoo xamante des na ko tëdd kaso. Ñoom responsable politique yi leen nag, ginnaaw bi nga xam ne sukkandiku nañ nag si ñi nga xam ne seen avocat nañu jàppale nag mbir mi nga xam ne def nañ ko nag bokkul lenn lu dul wàllum politique kese moo ko lal, te jàppale nag seen bëgg-bëgg moo di nag faagaagal ñi nga xamante ni seen ndombo tànk moom ci wàllum politique moom foofu cëre bu Côte d'Ivoire moom fës na lool.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, dañuy dem ca fa nga xam moo di ca réew bu Comore. Ginnaaw bi nga xam ne nañ amal li nga xam moo di élection législative, maanaam tànnum ndawal pencum réew ma nag foofu ca réew bu Comore nag, jot ko amaloon nag 12 ci weeru janvier bi ñu jotee génn nag. Ci noonu jot na gis nag Commission électorale nationale indépendante bi nga xamante ne jot na fësal ab communiqué boo xamante ñeel lii di résultat provisoire yi ñeel lii di élection yi amoon foofule. Ñu jàpp ne nag parti au pouvoir bi nag jot na jël li nga xam moo di ndam lu yaatu yaatu ci kaw kujje gi nga xamante ñoo doon jongante ak ñoom ci li nga xam moo ñeelaloon wàllum élection législative foofu ci réew bu Comore.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama Ba, xibaari bitim réew des ko jeexale nag fitna ji nga xam am ci diggante réew bu Israël ak ca Gaza. Jamono toll ñu dafa nemmeeku lu toll nag 70 doomu aadama yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan nag ci cong boo xamante ñoo nañ ko nemmeeku foofu ci Gaza, ci waxtu bi nga xamante ne doon gis na nag lii di accord bi nga xamante waroon na am ci diggante ñaari réew yooyu ngir kat ñu mën a weer li nga xam moo di ngàndaay nag, ñu ngi ci nekkoon doon ci dox dox bu yaatu yaatu. Wante nag ci noonu jot nañ nemmeeku nag ki nga xam mooy élimaan jëw ñu nekk foofu ci réew bu Israël nag jot a fësal ca Hamas nii nag am na ci yenn ay poñ yoo xamante ni nag soo moytuwul nag duñ ci d'accord nag ngir ko mën a wéer li nga xam moo di ngàndaay yi. Ñu jàppale ba jamono toll nag réew Palestine ak réew Israël moom fitna ji ba tey mu ngi fay wéy.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la baax a baax, soxna Mariama. Fii la ñu yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak àggale gi 32e de finale Coupe du Sénégal. Démb Stade Thiaroye dafa daan Mbar Géej 2 bal ci 1. Étoile Lusitana daal di tëwoo ak dëkkandoo bu Louga. Ba ñu demee ci teg dóor yi nag, ñu di waa Étoile Lusitana ñoo daan 4 bal ci 2.
AS Pikine, US Gorée dañoo tëwoo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Bu ñu demee ci teg dóor yi nag, waa US Gorée ñoo jël ndam li 6 bal ci 5. Guelwaar daan Avenir bu Thiaroye 3 bal ci 1. Linguère tëwoo ak Damel bu Tivaouane 2-2. Ba ñu demee ci teg dóor yi nag, waa Damel bu Tivaouane ñoo mujj génne waa Linguère bu Saint-Louis 3 dóor ci 1. Guédiawaye Football Club daan ñi di waa SMA FC 2 bal ci 0. Ñi di AS Xombol nag, Walidane moo leen daan 3 bal ci 0. Ca Espagne amoon nañ fa huitième de finale Coupe du Roi. Real Madrid mujj daan ñi di waa Celta Vigo 5 bal ci 2. Real Sociedad daan Rayo Vallecano 3 bal ci 1. Athletic Bilbao dafa ñàkk ci kanamu Osasuna 3 bal ci 2. Daañu amal 20eelu bëccëg bi Liga espagnole. Espanyol Barcelone mooy laale ak Valladolid bu 8 waxtu jotee. Ca Angleterre, 20eelu bëccëg bekk benn, Ipswich Town dafa ñàkk ci kanamu Brighton 2 bal ci 0. Man United dafa daan Southampton 3 bal ci 1. Ca Saudi Pro, fukkeelu bëccëg bekk juróom, démb Al Hilal dafa lapp-lapp yi metti ñi di wàll Al Fatih 9 bal ci 0. Al Uxoot ñàkk ci kanamu Al Fayha 2 bal ci 1. Al Ittihad dafa daan Al Hayit 4 bal ci 1. Des na ko àggali fukkeelu bëccëg bekk juróom. Al Khalij mooy laaleek Al Oroba bu 1 waxtu jotee. Al Wehda di laale ak Al Khadisia. Al Town di laale ak Al Nasr bu 5 waxtu jotee. Tey dina door Ligue 1 ca France, fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñett, Montpellier mooy laale ak Monaco bu 6 waxtu jotee. Lille di laale ak Nice bu 8 waxtu jotee. Ca Allemagne daañu amal fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñett bi Bundesliga bi. Hertha Francfort mooy laale ak Borussia Dortmund bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ca Italie, 20eelu bëccëg bekk benn, Calcio italien, AS Roma mooy laale ak Girona bu 7 waxtu jotee ba teg 45 simili. Lamb, ginnaaw Gris Bordeaux ak Zarko, te Zarko mujj am ndam ci moom. CNG bi nag dugal na ci gafagaam googu ginnaaw daani ñu toll ci 2 millions yu teg 100 junni. Lañ ci desandi sax ndax Bombardier ak Zarko, combat boobu ñu ngi koy dox bu baax a baax ba fu mu toll ni nag. Bombardier sax am na kàddu yu mu njëkk jot a yëkkati ne ko bu fekkee ni da nga yaakaar ne am na lu may ragal ci yow, juum nga jël combat bi ni mel. Ginnaaw bi nga xamante ni Zarko gi ci ab dynamique bu doy waar, 6 ndam la amagum yoo xamante ni da ko tegale. Coupe CAF, Jaraaf jóge na Dakar nag dem fi nga xamante ni moom mooy Alger ci juróom-benn lu bëccëg coupe confédération africaine bi nag, jogante bu mujj bi Jaraaf war ci laale ak USM Alger. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi.
L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum fañ doon xamal ndëpp ci këru attekaay yi niki démb ci Sénégal. Allah, enquête yéen a kaay moo ñu ko xamal. Source a yéen a kaay na ko loolu ngay wax moom la ñuy wax ci français rentrée des cours et tribunaux. Waaye démb ay kàddu dëgg yu bëri fa faa jib. Yaw seetal bâtonnier bi, ordre des avocats wax nañ seen dëgg ci kanam président Diomaye Faye. Vox Populi na ko waaye président Diomaye Faye wax na attekat yi dëgg, ndax fa leen a wax ne yéen attekat yi su ngeen di xatte waaye faxe leen ba bu leen andi par parloo, ku xam dëgg ngeen jox ko ko, ku tooñ ngeen jox ko ko, maanaam xatte droit yoon. Ndax yéen attekat yi seen liggéey ak li ngeen di atte fa xam solo lool, ndax dal ci askan wi ak réew mi ci li ngeen di atte fa caa bokk, te fa ngeen a war a faxe ba askan wi am kóolute ne man mi suñ ma tooñee su ma demee ci yoon fañ may jox dëgg. Teral yéen a kaay ne hé président Diomaye Faye mii fa bëgg a jubóole wala jegeele askan wi ak attekat yi, te moo ñuy atte yoon rek. Kumba xam ndey ak kumba xamul ndey fa fee war a jeex. Soo xamee baralon wala ngay kilifa, soo tooñee wala nga def njaaxum dara du la ci fekk. Déedéet, loolu fay dañ ci réew mi de. Le Soleil yéen a kaay ne waaye démb tamit bokk na ca ndaje ma lañ gën a waxtaanee mooy wàllu droit gerew, maanaam sañ-sañ bi nga xam ne liggéeykat yi fañ ko xam ci dem gerew, banque seen loxo bañ a liggéey. Njiiti réew mi Diomaye Faye nee na waaw man faa d'accord, gerew mënta ñàkk ci aji liggéeykat, waaye fañ ko war a bañ a def pëccëxoo ak loo xamante ne fa yàq. Wal fajir yéen a kaay ne njiiti réew mi Diomaye Faye kay fa jox leçon xàttekat ya. Le Verdict yéen a kaay na ko waaye tamit fa rafetlu taxawaayu jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon Ousmane Diagne, jéego yi nga xam ne mi ngi koy def ci wàllu yoon. Si du Quotidien ne démb daal fañ doon ndëpp ka càmbara ka ñoŋal ak a jubbanti lépp lu jëm ci wàllu justice yoon ci réew mi, ba ca waa Cour suprême sax ñoom it wax neen seeni doléance, maanaam lañ bëgg ñu ñoŋal ko ca seen liggéey. Enquête yéen a kaay ne li ñuy wax retrouvaille nag, maanaam gisante fa xamaat diggante Ousmane Sonko, njiiti réew mi Diomaye Faye, El Malick Ndiaye ak attekat ya. Leer Laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Farba Ngom fa wax ne moom sàccut xalalu askan wi, ndax musuñ koo dénk xalalu askan wi te mësta gérer dara. Ousmane Sonko nag faa bëgg mu xam ne man Farba Ngom ragaluma ko, te du Yàlla du yónnant bi nag, te faa bëggaat mu xam moom Sonko ak Jomaay na li leen Yàlla wax wan leen ko ci wote njiiti réew yi passé, fa mel ni ñoom dégguñ ko, xamuñ ko. Kàddu Farba Ngom yi ma nga ca L'Observateur, Vox Populi ak yéene kaay yu bari tey, ndax démb fa doon janoog taskatu xibaar yi ànd ak ay farandorom waa APR. La ca gën a fës nag ci ay kàddoom mooy fa jàpp ne fañ koy complot bugg koo jaay doole, te lu ji njaaga Ousmane Sonko mooy njaag, ndax fa wax na Sonko dem na Matam fii Assemblée nationale, dem na Agnam, fu mu taxaw rek mi ngi sama kaw naan Farba nii Farba naa. Kon kay moo tax tey ñu bëgg maa jaay doole. Ba tax leesi ko yéen a kaay ne Farba fa jël ñeenti ponkal yoo xam ne fa ñoo xarañ ci wàllu layoo, wàllu atte, avocat yu mag ngir ñu layool ko. Bokk na ca Doudou Ndoye, Baboucar Cissé, Alassane Cissé ak Pascal Gomis. Maître Aïssata Tall Sall bi jiite groupe parlementaire ba Farba Ngom bokk nee na ñun du ñu daw, du ñu deltu ginnaaw, fa ñoo fas yéene ñàkkanteeg jaay doole bii ñu bëgg a def te duñ ko nangu. Direct News yéen a kaay ne APR ak allié yaak ñoom ñëpp fa ñoo nekk ca gannaaw Farba Ngom ngir bañ ñu dindi maraanu kiiraayam, ba tax fa ñuy résister de résistance lañ xoote ñàkkante. Lii yéen a kaay ne waa ma ngay artu de, ma ngay xuppaak rek a nappaate moom Farba Ngom. Enquête yéen a kaay ne moom kay fa wax moom Farba Ngom nee na man noppi naa ngir dem kaso ànd ak sama ngor nag. Waa APR bu diwaanu Fuuta na ko ñun ñu ngi sa ginnaaw, duñ seetaan gaa yi sànk la fañ laa bëgg a def xarum sarax, duñ ko nangu. Sud Quotidien ne APR kay ak allié yëpp fa ñoo mobiliser, ña nga ca gannaaw Farba Ngom ngir jàppale ko. Farba Ngom nee na man lii xamoon naa ko bu yàgg, moo tax faa ko waajal, bettul ma de. Le Quotidien na waa APR yi fa ñoo wax ne gaa yi fa ñoo bëgg a jaay doole sànk Farba Ngom, moo tax duñ ko seetaan, fa ñu ñàkkanteeg ñoom. Vox Populi na ko en tout cas yow Farba laay waxal, xaalis bi ñu la tudd fa bëri de, 125 milliards. Point actu yéen a kaay na ko wàllu xalal ju lewul lañ ko wax sax de, moom lañ koy toppee blanchiment. Terewul moom Farba Ngom nag fa setal boppam ba mu set wecc, nee na man sàccu ma xalalu kenn, ku ma liggéeyal nag fa nga may fay, maanaam sama commission faa koy jël. Ba tax APR ak allié ya xaritu Farba Ngom yi fa ñoo wax ne Farba na sa xel dal, ñun ñu ngi sa ginnaaw, képp ku dal sa kaw ci APR la dal, képp ku dal sa kaw ci askanu Fuuta la dal, képp ku dal sa kaw ci askanu Sénégal la dal. Turbine yéen a kaay ne Farba kay li mu wax fa leer, fa wax na fañ koo kompaloo. Aïssata Tall Sall moom ma ngay tëkkuwaate. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne soxna sañuy wax Tabaski Ngom nekk inspectrice trésor teg nañ ko loxo de, fañ koy defeere sax tey, te boo moytuwut fañ koy tëj kaso, ndax fañ koy toppee wàllu détournement këpp kees lu ëpp 700 million. Aay les ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'Observateur na ko faa lay leeralal, Tabaski Ngom moom ngay wax ña ngi ko gardaa wi ca dig de, dig ñoo ko teg loxo, pôle judiciaire financier ñoo fa jaar, ba tax DG seen setal moom it fa daanu ay chèque ay téeméeri téeméeri millions yu bari ak loo xam ne dara du ca dëgg, ak la dox diggante Tabaski Ngom ak Mor Gueye ca gendarmerie bu Saly, lépp yéen a kaay bi fa ko leeral. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne njëgu mburu bi fi mu toll ni wàññi nañ ko Sénégal, maanaam mburu wàññeeku na. Enquête yéen a kaay na wàññi boobu ñu ko wàññi nag fa xoj defarkati mburu yi bañ dee. Dogal boobu état bi jël baaxu si ñoom, waaye baax na si askan wi de. Vox Populi moom fa ñoo xamal na fa xam ñetti doomu aadama yoo xam ne fañ leen a fekk ñu dee, seen niw yo lañ gis ca quai de pêche bu Potou nekk ca diwaanu Louga. Vox Populi moom fa ñoo xamal na ca diwaanu Mbëlëxe fa faa xam benn elaw bu góor boo xam ne fa doon football, ca biir match football ba fa daw ba mu yàgg rek xol ba taxaw mu daanu ndeysaan sedd guy doxee fa faatu ñàkk bakkanam. Allah, crise cardiaque fa bëri léegi lu muy am ci xale yi football. Dee leen def bilan xool seen wér-gi-yaram. Leneen lu ma xool man ba gis ko ci le public yéen a kaay mooy benn maçon boo xam ne fañ koo rey ba mu dee faatu ñàkk bakkanam. Allah, waaye xam ngeen kan moo ko rey? Ab manœuvre am. Yëf yaa nga amee sa diwaanu Thiès, maanaam maçon bi fay jël ñoo xam ne fa ñuy ànd ak moom ca tabax ba, ñu koy wax ay menebar. Léegi mu jàppanteeg menebar ba, menebar ba rey ko. Ay ndaw hay.
Mbokk yi, li ñoo fi ruse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci ak Alaaji Libaas Mbay ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, way leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.